Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokk yi, kon desiwaan nañ ci naafile guddi yi. Tubaarkàlla, lépp di ay tiyaaba yoo xam ne macha Allah, mu ne fu sa xam nu mu toll ci tiyaaba, ndax lépp ngëneel la. Kon guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benni rakka, maanaam kon ñetti sëlma lay doon, waaye rakka bu ci nekk faatee nga ciy jàng benn yoon ak isaa jaa benn yoon, waaye ak qul huwallahu ahad ba mu jeex 35 yoon. Waaw, 35 yoon. Kon loolu mooy guddik fukkeel ga ak juróom. Juróom benni rakka lay doon, maanaam kon ñetti sëlmal, waaye rakka bu ci nekk faatiha benn nga ci jàng, isaa jaa benn yoon, waaye jàng ci xul huwallahu ahad ba mu jeex 35 yoon. Loolu yi bu ko defee, dees na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef des na ko si soppil ay yiw, te araf wu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na na it ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu mooy jullik fukkeelu guddi ak juróom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.